Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Képp koo xamante ne sunu borom atte na nga àndandoog ñun ci liggéey bi Yàlla bu sell bi nga xamante ne ñu ngi koy def, di yëngu ci social, di dimbali ñi nga xamante ni amaana soxla nañ ndimbal te mënuñoo génn ci média yi, mënuñoo dem fenn di tàllal seen loxo, te fuñ ko defit maanaam amaana lañ leen war a jox sax jox ko du demee noonu. Bëri na Sénégal ñu bëgg a def lu baax, waaye ñan ñoo ko jar a def? Fii nga xamante ni fi lañ nekk mooy nekk fii ci diwaanu Touba Mbacké. Daanaka li ñu dese pour ñu egg Ndindi soriwul. Ñu nekk fii ci dëkk bu sell bi. Wax dëgg Yàlla, cas bi nga xamante ni dugaloon nañ ko fan yii nii ci ginnaaw, mu nekk fële ca diwaanu Louga, mooy jëmm jooju nga xamante ni amul li nga xamante ni moom moo di paralysé wul, waaye ay tànkam mooco bi nii la yax bi déboîté, la yax bi deñ. Jabaram nekk muñkat, muñal jëkkëram lu tolloog 9 at, xawma 10 at, toog di muñal jëkkëram ci tawat boobu nga xamante ni sunu borom teg na ko, te jabar ji nag nekk xale. Waaye kii nga xamante ni tey moo def jëf ju rëy ji, mu nga ca diwaanu bitim réew, moom it sunu borom daanaka lu mel noonu la ko tegoon. Borom këram nekkoon ci situation yu doy waar, lépp lu borom këram di def moom moo koy defal, ba ni nga xamante ni noonu la borom këram wuy jee boromam. Tey jii mu gis soxna si muñ loolu, mu xam ni moom jaar na fi metti fii nga xamante ni fi la soxna si jaar. Mu woo ma téléphone ni ma: "Sëñ Pape, dégg naa soxna si di wax naan ay yëreem sax su koy dugal amul fu mu ko def lu dul da koy def ci biir saaku. Saaku boobu nag na koy yëg ni deñ na tey, ndax moom mi nga xamante ni mooy soxna su tedd soosu, bëggul ku ko xam, bëggul ku ko tudd, bëggul sax moom ku ko wone. Loolee tax mu jëf-jëf ji te Yàlla tax. Mu ni ma: "Demal Touba ca sama kër, dinaa la booleeg sama mag bu jigéen. Soo fa yeggee, lépp lu nekk ci sama néeg bu leen ci dalal dara, jël leen lépp ngeen jébbalal ma ko ki nga xamante ne moo di soxna si. Mën naa muñ, waaye ku muñ muñ, ku muñ yaay mujjee." Kon nag yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan vidéo bi, bu leen ci des ginnaaw. Ñun ñi ñu ngi nii di dem Louga, coono bu tar la ñuy daj. Fajar lañ jóge Dakar, Touba ak tàngoor wi, waaye liggéey suñu borom bee ñu gënal lu ne. Moom mu tëdd tey ci lal bu nooy. Wax dëgg Yàlla, soxna si na ko yëg ni liggéey na àjjana, ndax lii rek moo di jaamu Yàlla: gis sa moroomum jaam bu soxla, nga bëgg koo dimbali te bëggoo caa feeñ. Ñun ñuy lancer message bi ngir nit ñi mën cee gis ba mën koo jàppale. Kon lii kay moo di jaamu Yàlla. Kon képp koo xamante ne doomu aadama nga daal, royal ci jëf ji. Lii mooy def te Yàlla tax. Bu ko neexoon mu ni samay rakk wala samay mbokk daal di koy jël, mais xam na ni ñàkk ñu fuñ tëdd, te kee amul fu mu tëdd, muñ na ba jeex. Comme muñ na ba jeex nag, sunu borom ñëw ak kattanam, sunu borom ñëw ak dooleem, sunu borom ñëw ak ndimbalam, tàggat ay jaamam yi nga xamante ni namm na ci ñoom ngërmande Yàlla. Loolee tax soxna si xolam bu laab, mu daal di yëkkati bagage yi yëpp, daal di ñu koy jox, ñu fas yéene utali fële ca diwaanu Louga. Xam ngeen ni transport bi metti na, ndax fii ak Louga daanaka li ñuy fay bari na, gasoil bi ñu war a dem ba Louga, te duñ ca yem, dañuy dem ba Ndar. Ndar la ñu jëm. Ñun xeebuñu benn jaamu Yàlla. Xale bi nga xamante ni day direeku ba ay xotti taatam nii dem bay nàcc, am ay góom ndax ñàkk puus-puus. Waaye loolu duñ ko seetaan. Waay ànd taxawu ñu wéradi TV, AATGW social, la solution des malades mentaux. Ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV, Baye Pape Niang AATGW social ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy jàppale ci kaay yi, ñu ngi ñaan sunu borom yàlla na ñu leen yàlla fayal, ndax jëf ji màgg na, rafet na, tedd na. Naam fajar lañ jóge Dakar ñëw fi nga xamante ne mooy Touba, te xam ngeen diggante Touba, diggante Dakar Touba sori na, waaye diggante Touba ak Louga tamit sori na. Gaa yi takk seen biir yi, ànd ak xiif bu metti, koor gu metti gi, ñu ànd fas yéene jébbal soxna si lal bi nga xamante ne nag moom lañ fi fekkoon, lañ bëgg mu génn ci biti. Ndax soxna si dafa doon wax naan moom day wax dëgg fa yàlla ay yéreem sax ci ay saaku la koy dugal. Tey na xam ni am na jenn jëmm joo xam ne bëggul ko tudd turam, jeexal na loolu. Tey moom dina am fu mu def yéreem ba ay njabootam am fu ñu def seen yére. Aliou, nañ dem ci soxna si xool tey nan la ñu fas yéenee ganale fii nga xamante ni fii la ñu ñëw ci diwaanu Louga. Ana soxna si, yaa booy exil ku tedd ki, ñu ngi lay siyaar. Sang bi, mbaa yaa ngi am tawféex? Ñoo ngi lay bégee, ñoo ngi lay bégee bu baax. Mbaa am nga tawféex? Xam nga lan moo sabab sunu teewaay fii tey? Sunu teewaay fii tey li ko sabab du lenn lu dul sa soxna si nga xamante ni moom la sunu borom dogal ba nga xamante ni tawat bi dal na la ak léegi, mu nekk di la muñal booba ak léegi, te bu ko neexoon mu won la ginnaaw dem seeti keneen, waaye defut loolu, dafa toog di la muñal. Keroog bi nu fiy jógee mu yëkkati woon kàddu ni moom day ay yéreem sax ci ay saaku la koy dugal, waaye tey jii dinañ ko wàcceel lal bu rafet, wàcceel ko armoire si batan boo xam ni bëri na ci kër yoo xam ne boo fi duggee fii ci Louga doo ko fa fekk. Loolee nag moom moo ko fi muñ, loolee tax mu tegu ci. Bëgguñoo yem ci loolu, naam indi nañ lal, indi nañ matelas, indi nañ coiffeuse, andil nañ ko sax ay ndab yu muy toggee, andil nañ ko ay matériel yoo xamante ni dina ko arrangé. Li ñu bëgg rek mooy ginnaaw am na lal bu mu tëdd, ginnaaw am na armoire bu mu def yëreem, ginnaaw am na coiffeuse bu mu buy defaru sax léeg-léeg gis nga ko mu toog ci coiffeuse am, loolu day am solo. Loolu nag muñ rek moo ko yóbbee. Leneen li nga xamante ni moo ci topp mooy li ñu bëgg mooy moom lañ bëgg mu wér, delluwaat ak sagoom. Lan moo koy delloo sagoom? Lan moo koy mayaat ak wér? Mi ngi bàyyeekoo ci yéen, defkatu lu baax yi, jaamukatu yàlla yi, ñi nga xamante ni jaamu yàlla rek moo leen ñor. Gëm naa ni dund bañ fi bàyyi woon jeexul, te am naa yaakaar ni mën nañ cee dund lu tolloog weer ba ñaari weer. Ñu ànd ak tey cas urgence sur le terrain. Tey kenn ku ci nekk tey day yëkkati kàddoom, fésal mbégte gi nga xamante ni am na ko tey. Balaa loolu, Baye Aliou, da nga may topp ñu dem ci soxna si nag. Wax dëgg yàlla, balaa ñu dem ci soxna si sax, nañu ko bàyyi bu ñu génnee lal bi nga xamante ni moom la muñal borom këram gi ay at yu bari ba mu tëdd ci kaw lalam bu nooy bi. Su ko defee nag ñu jox ko micro, laaj ko ana lan la xalaat ci jëf ju tedd ji.
TV ñu ngi lay nuyu seen Alioune, di rafetlu kàddu yi bu baax a baax, di wax ne que contentement rek la ñu yëg tey jii fii ñu nekk nii ci Louga, di ñaanal soxna si nga xamante ne moo def geste bu rafet bi, jox ñu chambre à coucher pour ñu mun koo indil sunu soxna si nii ci biir kër gi, di ko ñaanal li ci des Yàlla na barkeel. Waaw, loolu moom ya Baye Pape yàgg naa def geste bu nice, juste que dañuy invité ñi ci des ñëpp ñu ñëw jàppale ñu ci liggéey bi te Yàlla tax. Di wax nit ñi ñu roy jëf jooju noonu, parce que kooku moom mooy def te Yàlla tax, def bañ sax ñu siiwal sa tur, nga fekk sa moroom mu toog nga am lu nga ko tane, yëkkati ko def ko te Yàlla tax. Ñuy wax nañu roy jëf jooju.
Mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Yéen Pape Cheikh Niang, yaag sa groupe bi ngeen àndal, noo ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di leen ñaanal seen teewaay, yàlla na ko Yàlla saxal te kàttanal ko te dooleel ko ci barke Sëriñ Fàllu. Noonu lu ñuy wax ñoo ngi koy teg nag ci yoonu Sëriñ Fàllu, ndax nun taalibe Sëriñ Tuubaa la. Kon lu ñuy wax rek foofu la ñuy mën a kee, lu ñuy wax dañ ko moom lañ ciy jiital, moom la ñuy mujjeet. Lépp lu ngeen bëgg ci seen liggéey bi, yàlla na leen ko ci buur Yàlla defal. Ngeen ànd koog mboolem jullit yi ngeen xam ne nag ñu ngi yëkkati seen ñaq di leen ko jox, ngeen ci dimbali way néew doole yi. Ndaxte defe naa ne lii tey ku ko gis ku nekk da nga am kontaan te da nga am mbég, ndax nun lii nun suñuy njaboot la waroon, suñuy njaboot mënuñu ko. Ñun Pape ñooy magam, kii yaay mooy sama taaw yaay, maa topp si moom. Ñun sësuñu ci kenn, menn moom mii lañ am si góor muy sama caatu yaay. Ñun amuñu càmmiñ, suñ xale yi amuñu nijaay, nun ñëpp daanaka jafe-jafe bu booy seet xëy na moom dafa tëdd rek te nun tëddagunu, waaye nun ñëpp nu ngi ci biir jafe-jafe, ndax lii nun ñaw nun la waroon, suñuy doom la waroon, mënuñu ko, amuñu ko. Yéen ñi man tey def te Yàlla tax, Yàlla na leen Yàlla kàttanal te dooleel leen te dimbali leen ci doole Sëriñ Touba, barkeb Sëñ Fallou Mbacké. Lu ngeen bëgg.
Rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa Sénégal, waa adduna bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk turam ak santam, di ziar ñëpp, macha Allah, di waxee ci membre association ànd taxawu ñu wéradi te Yàlla rek tax. Waaw, ñu nekk fii ci Louga ginnaaw raay, fi jàkkaarloo kër Baye Sele Maysa. Waaw, di wax rek ci maanaam lu am solo li ñu defal sama nijaay ji wala bokk si di soxnaam si, muy lal lañ ko indil ak armoire. Te avant loolu, wax dëgg Yàlla, indil nañu ko fi ravitaillement boo xam si macha Allah valeur 150 000 yu teg ci lu matul semaine wala boog matul 10 jours. Ah, Baye Pape Niang nag, wax dëgg Yàlla, dama ko yàggoon a suivre ci réseaux sociaux yi, di ko ci seetaan, macha Allah, gis ko mu tooy sama xol lool, wax dëgg fa Yàlla. May estati ay vidéo am, ñu bari dama woo naa ma waa kii kan la, ñii ñan la, ñii ñan la, di ko rafetlu. Ba Yàlla sunu borom bi dogal ma dem ba sóobu ci seen association boobu, dugg ci, muy lu am solo lool nag. Ma profité sax waxaale leen ci ni association bi dugg ci am na solo, ndaxte carte membre bi 1000 dong lay jar nga dugg, weer wu dee 1000 francs ba 100 000 lay xam looy mën nga participer ko. Kon loolu yaakaar naa seerul, nga dugal ci sa alal, fu ñu ci def ci Yàlla rek sa alal dugg fa. Kon bi ma defee, bi ma duggee ci association bi, ma gis muy def lu am solo, di toppatoo way wéri di xel yi, macha Allah. Léegi man ma ne naa man kat Baye Pape Niang mii bëgg naa incha Allah rabbi wax ko mu jàppale sama nijaay ji, waaye nag mu jafe lool ci ma jot ko. Dama koy vocal ay vocal waaye du ko liir ndax amul jot. Bu ko defee ma koy jaare ci ñeneen ñi mu gën a jege, ku mel ne Baye Mortala Kourous Ndiaye, ndeysaan, mun ma jotale naa ko wax ji de dina baax. Ku mel ne Baye Mamadou Sow mi nga xam si Louga la nekk, moo fi représenté waa Louga, mun ma jotale naa ko wax ja, waaye Baye Pape Niang dafay xate, macha Allah. Ma topp ca rek, léeg-léeg ma vocal ko, léeg-léeg tamit ñu daje fenn, waaye sun fa dajee tamit ma jotale ko samay kàddu, mun ma incha Allah Baye Modou Ngom, loolu dinaa ci taxaw bu baax a baax a baax. Yàlla dogal noonu, alhamdulilah, ba mère Pauline biñ ko tabaxalee këram googu ba jébbal ko caabi ji ca la, macha Allah, ma tasante faak Baye Pape Niang, diisaat ko ko, mun ma ndax foofu sori na, man ko dee soriwul ndax lépp ci biir dëkk bi la. Mun ma kon nan fa dem te ñëwaat gaaw, dugg ci dugal ma ci oto bi, ñu dem ambulance bi ñëw. Bi mu ñëwee xool sama nijaay ji, waxtaan ak moom tuuti rek, jël woon sax décision defal ko dara, waaye danoo ñëw rek pour defal ko vidéo. Mais keroog émission bi sax xawul àgg parce que ñëpp doon tuur ay xéewal ndax daw yaram gi mu daw yaram Baye Pape Niang ak xolam bu laabiir, xolam bu set, ndeysaan, nitu Yàlla ki mu doon. Mu jël keroog valeur 30,000 ak yu teg, wallahi azim, jënd ko ci ceeb, diwlin, suukar, meew, macha Allah, dara manqué wul, jël 50 000 teg ko ci loxoom. Daal di laaj soxnaam si ni ko lan nga manqué lu jigéen war a manqué, comme sa borom kër gi moo la waroon taxaw fi mu la waroon taxaw te matalewu ko. Mu ne ko man de sama yëre yaa nga gis nga ko mu nekk ay ëmb, amu fu ma koy dugal.
Sama lal baa ngi, gis nga ko, lal yi boo ko tawan ci mbedd bi sax kenn du ko jël. Sama xale yaa ngi amuñu fu ñu tëdd. Mu ne ko incha allahu rabbi naa la jox lal, naa la jox armoire, bu soobee Yàlla da nga jël sa yére dugal ko fa nga ko war a dugal. Te wax dëgg fa Yàlla, gàcca nga laama, Baye Pape Niang def na ko.
Liggéey bi rafet na, macha Allah. Daanaka wax dëgg Yàlla, man mu néew ma sax, waaye di woo waa Louga, di woo autorité yëpp ñu ñëw jàpp ci lii, parce que lii yombul, lii yombul, parce que comme ni nga ko waxee rek, Baye Pape Niang moom wax dëgg Yàlla lu ko waaye jox ci jaamu Yàlla yi la jëm. Kon nag lépp lu ci waaye mën a def rek ci lu baax, ñoo ngi la ciy xaar. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wax dëgg Yàlla daal am nañ contentement ci liggéey bi. Liggéey bi daal, képp koo xam ne nii suñu borom yitteel na la rek, soxla na la rek, ah, ñoo ngi la ciy woo ci kàttanu suñu borom, macha Allah daal. Kàddu yi mënta gudd. Waaw, dolli santaat Yàlla rek, parce que xam nga suñu borom moom suy defar moom léppay sotti. Parce que keroog, comme ni ko Modou Ngom waxee, Baye Pape Niang keroog bu mu ñëwee defoon day ñëw xool si malade bi rek, suñu borom dogal mu ñëw gis situation bi, affaire bi jàpp ko lool, métti lu ko wax dëgg Yàlla, mu fàggu fi lu am solo, dund bu am solo wax dëgg Yàlla. Man démb laa toogaat, mu woo ma téléphone ni ma ah, am na soxna soo xam ne de wax dëgg Yàlla jox nañu lal, armoire ak lépp, suba dañ ko war a jëli, te soxla na yaag Mour Sow nga ñëw nga ànd ci. Ma nekk loolu de am benn problème. Man moom muy guddi muy bëccëg, fépp fuñ ma woo ci liggéey Yàlla bi, lépp lu ma jàpp dinaa ko bàyyi te Yàlla tax ñëw wuy si leen. Lii nag dafa nekk loo xam ne rafet la. Soxna si nga xam ne moo ko def moom tamit, ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak tawféex, parce que li yombul, yombul wax dëgg Yàlla, te buggul kenn tudd turam. Ah, kon nag sant rek, sant rek, gën a góorgóor rek.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Képp ki nga xamante ni nii mi ngi teewlu association Ànd Taxaw Ñu Wéradi te Yàlla rek tax, ñu ngi lay nuyu, di la màggal, di la jox sa wàccuwaay, di amaat mbégte nag bu baax a baax ci bés bi tey, di amaat contentement bu wér. Waaw, di wax ni lii rek moo ñu soxal, lii rek moo ñu ñor: liggéeyal Yàlla, jaamu Yàlla ci jaam ñi, ndax jaamu Yàlla gënul màgg ngay jaamu Yàlla ci jaam ñi. Ci jamono bu nekk rek niñ leen koy waxee, Yàlla li mu bind nit a ci gën, nit la ci gën a bëgg. Kon ci jamono bu nekk rek na leen bàyyante xel, nit nitay garabam. Sénégal lañ nekk, dañ ne réewu jullit la, dañ ne Sénégal réewu teraanga la. Kon jamono bu nekk rek war nañ jàppalante, nit ku nekk nga xool ki nga tane nga dimbali ko te Yàlla rek tax, ndax fii loo bari la bari la da ngay romb loo moomul, loo suufee suufee di nga gis que la gën a suufee. Kon si jamono bu nekk rek na leen jàppalante, dimbalante te Yàlla rek tax. Ah, ñun de looloo tax ñu jaay suñuy guddi, jaay suñuy bëccëg, jaay suñu lépp ngir jaamu Yàlla te Yàlla rek tax. Ñu nekk nag ay jeunes, ay xale yu ndaw, mënoon a defi lu ne, mais ñu bàyyi loolu lépp di si jaamu Yàlla, ndax xam nañ ni dund gi gudd na waaye gàtt na, te kenn xamul kañ la ak nan la ak fan la. Kon dañ ciy woo ñëpp rek, di woo ñëpp, di woo ñëpp ci jaamu Yàlla bi, ni leen ne ñëw leen ngeen dugal ci seen loxo. Woowuñu kenn ci puukare, woowuñu kenn ci xumbaay ak mbumbaay, ci jaamu Yàlla lañ leen woo, te lépp lu ci waaye def doo ko rëccu, ndax bu ëllëgee Yàlla dina la ko fay. Kon ñi ngi woo sénégalais yëpp, di woo jullit ñëpp, képp kuy suñu doomu réew rek ñi ngi leen di woo ngir ñu gestu suñuy doomu réew, parce que tamit am na ñu fi nekk ñu soxla ndimbal, ñu war leen a dimbali. Ñu bëri tey dañuy jël seen alal dem ci soirée yi, dem ci lamb yi, dem feneen ak feneen, or que am na ñoo xamante ni nii tey ñi ngi dund loo xamante ni nii boo jëloon sa benn téeméer def ko ci te Yàlla rek tax, billaay wallaay doo ko rëccu te Yàlla dina la fay. Kon si jamono bu nekk rek nañuy bàyyi xel suñuy mbokk, nañuy bàyyi xel suñuy dëkkandoo, nañuy bàyyi xel suñuy àndandoo, nañuy bàyyi xel doomu aadama yi, ndax nit a ngi fi di dund lu doy waar, soxla ndimbal, nit yor lu dul jeex di ko romb di ko def feneen. Kon ñooñu ñëpp dañ leen siy woo rek ngeen delloowaat seen xel ci Yàlla, te xam ne dund bi lu mu neex neex neex, jaamu Yàllaa ko gën a neex. Fa la ñu jëm, lu fa waay yóbbu du doy. Kon na leen jaamu Yàlla ci jaam ñi, di ci woo jullit ñëpp.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen wàcce seen wàccuwaay, di leen ñaanal, waaye di sakku si yéen ñaan ci weer wu tedd yi. Di sant Yàlla bu baax a baax, di julli, di selmal si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di rafetlu jëf ji nga xamante ne jëf la joo xam ne Yàlla rek a tax ñu def ko, ñu ko def ñu def ko. Kenn ku ne xam na ne weeru koor bi ci suba ba léegi ñu nekk ci yittey jaamu Yàlla yi, loolu du nen. Te Yàlla kat ku mu narta fay, wallahi la sim du la liggéeyloo. Yàlla ku mu narta fay du la liggéeyloo. Sëñ Pape Niang, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, waaye di ñaanal mbokk yi nga àndal yëpp, ñu ngi leen di ñaanal, waaye di leen encouragé, waaye danga ci sakku tamit mbokki réew mi, mbokk, rawatina mbokki Louga, rawatina mbokki Njaambur. Pape Niang, def nga la la war, won nga waa Louga yoon wi, won nga xale yi yoon wi, won nga mag ñi yoon wi. Léegi ñoom ñoo ci des.
Wax dëgg fa Yàlla, bëggoon nañu tey doomi Louga yi gën a jàppale ñi nga xamante ne si Pape Niang formé na leen fii ba ñu nekk ci liggéeyu Yàlla bi, ñu gën leen a dooleel. Waaye su fekkete ne am na ku jógee ci beneen dëkk, Yàlla di ko wommat ba mu ñëw ci réew dëkk bu mel ne Njaamur, kenn ku ne dëgg Njaamur, ay Njaamur Njaamur lañ, di leen tàgg ci jikko boobu. Wax dëgg Yàlla, war nañu gën a góorgóorlu ci jàppale seen doomi dëkk, wax jàppale seen doomi réew. Pape Niang def na li ko war. Maa ngi jégalu, fan yee Pape Niang def nañ benn programme boo xamante ne si bëggoon naa ci indi ay kaddu, ndax Pape Niang yaa ngi jógee depuis Dakar ba fii, ñëw fekk fi ay doomu Louga, former leen, éduquer leen, jëmale leen ci jaamu Yàlla goo xamante ne si, comme ni ko Baye Wuri waxee, jëmale ko ci jaamam yi. Loolu doomi Louga yi, autorité Louga yi, kilifa diine Louga yi ñoo ci war a jàppale ñun nga xam ne ay doomu Louga lañ, ñëw bootu ci ginnaaw Pape Niang di ñu won yoon wi. Ñoom tamit ñoom ñoo ci des, waaye wax dëgg fa Yàlla, Pape Niang def ko li la war. Yàlla na Yàlla fee la yiw, Yàlla na Yàlla fee la yiw. Su ko defee, soxna si nga xamante ne moom lañ indil xéewal gi, ñuy sakko rek mbokki jullit ñi nga xamante ne ay jigéen jullit nañ, ñu jéem a roy ci moom, ndax tamit ku roy, ku roy raw, te ku muñ muñ. Moom li mu am tey, muñ moo ko ko may. Soxna yi nga xam ne ñu nekk ci néegu sëy wala ñu waaj dugg si néegu sëy, nañ góorgóorlu muñ, te muñal seen borom kër yi, muñal seen goro yi, muñal seen njëkk yi, ndax ndaw si tey li mu am tey, muñ moo ko ko may.
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi nga xamante ni sunu borom atte na, ñu andi li nga xamante ni moom moo di lal bi, andi armoire six battants, andi coiffeuse bi, andi matelas bi, andi ndab yi, andi lépp loo xamante ni nekkoon na ci néegu soxna soosu, ñeel ki nga xamante ni moom mooy Anta mi toog sama wet. Ndax wax dëgg Yàlla, bi nga xamante ni sunu borom wàcce na natt bu metti ci borom këram, mu doon xale, waaye dafa boole lépp muñ, nekk ak njaboot gi. Léegi léegi rek xale bi, doomam bu ndaw bi ñëw na ba ci man ni ma: "Baay Pap." Ma ne ko: "Waaw." Mu ni ma: "Télévision doo ñu jàppale ci télé bu ñuy seetaan. Ñoom dañoo war a yëg bànneex ci àdduna di, dañoo war a seetaan télé, dañoo war a seetaan Mickey, dañoo war a seetaan, dañoo war a def lu baree baree bari, dañoo war a jàng." Seen yaay nag la ñu jàkkaar lool tey, seen yaay lañ jàkkaar lool, muy Anta, jigéen ju mën a muñ, jigéen ju mën a muñ, moom lañ jàkkaar lool. Duñ ko jàngal wax, waaye dañuy déglu ay kàddoom. Di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo ñu ci jàppale ba tax tey ñu yemb ba yegg si fii. Anta, tey ana lan ngay wax? Keroog bi nga xamante ni ñu ngi fi mujj, Anta mi ngi ñu doon won ni moom amul sax armoire. Fi mu doon def ci ay yéreem mooy ci ay saaku lay dugal ay yéreem. Anta war di dem sax ci ay xew. Xam ngeen ni yére boo leen ko defee ci li nga xamante ni moom mooy ay saaku, loo paase paase du teemu froissé. Kon nag Anta, tey gëm naa ni am na jaamub Yàlla boo xamante ni génne na ko ci lem ay yére di ko dugal ci saaku. Ba ñëwee, génne nañ bagage yi fi nekkoon yépp. Anta, tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo la jàppale tey ba génne la ci lal, génne la ci armoire, génne la ci tolluwaay bu am solo bile, soxna Anta?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen balaaq, di leen balaaq, di leen di ñaanal rek Yàlla mi nga xam ne moo mën a fay, Yàlla na leen fay. Vraiment, wax dëgg Yàlla, sant naa leen bu baax. Li ngeen ma defal nii, sama xol sedd na si lool. Sama xol dafa sedd ba mënumaa wax sax. Yàlla mi am fay rek, Yàlla na leen fay. Yàlla laa leen di bàyyeel, Yàlla gis na leen ak.
Yàlla laa leen di bàyyeel, Yàlla gis na leen. Yéen ñi tàggat seen xéewal, tàggat seenu ñaq, tàggat seeni matériel, génne ko. Di sàkku ci képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bii, jëmm ji nga xamante ni moo jaayante matériel bi yëpp, borom këram génn àdduna. Bisub tey bii, suba ci lay am at bi mu génnee àdduna ak léegi. Mboolem matériel bi nga xamante ni moom amee na ko, mu jël ko tey jébbal ko jëmm ji. Maa ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko Yàlla suñ borom gërëm ak delloom, xare ko aljana. Tey jii mu génne nit ci situation, tëdd ci lalu pajaas. Soxna si ci pajaas la doon tëdd, tey génne nañ ko ci pajaas boobu noonu. Tey ma bëgg soxna si moom Anta lancé benn message bu am solo ñeel jigéen ñi nga xamante ni ñëpp ay royukaay lañ war a doon, ay référence lañ war a doon. Moom Anta mu nekk jullit, moom Anta mu gëm Seyduna Muhammad, moom Anta tey ban message lay jàllale ngir àdduna yëpp déglu ko, ngir koo xamante ni amagul jëkkër su ko déggee dana ko jariñ, ngir koo xamante ni am na jëkkër su ko déggee dina ko jariñ? Aram, Ana message boobu, lan ngay dénk jigéen ñi ci Sénégal?
Xanaa ma leen di dénk rek naan leen nañ muñ. Néegu sëy moom neexul, waaye ku ci dugg rek nga muñ. Boo si duggee ba sa borom kër wéradi nga muñal ko, te xam ne ànd moom kii tey da ngay man, ëllëg doo man. Loolu mooy problème bi. Ku ci dugg ci néegu sëy rek nga muñ, muñal sa borom kër. Loo muñ rek mu fekk la fa. Loolu rek laa leen di kii.
Dégg ngeen ko, moom lii mu muñ moo tax lii fekk si ko. Waaye Aram Anta duñu ko bàyyee noonu, ndax tey jii ñu nekk ci ñeenteelu fan ci li nga xamante ni moom moo di weeru koor gi. Anta, danoo bëgg nga ñaanal àdduna, nga tibb ci alxuraanul karim, yaay xool saar bu la doy, saar bu la neex, nga wàcce ko ci àdduna ngir Yàlla jële fi mbas mi, jële fi mbéelam mbooleem luy fitna, ay tawat, ñàkk toxu ba faw, sunu borom saxal fi am ak jàmm ak wér ak sutura ak teraanga. Ñel képp koo xamante ni mu ngi seetaan ànd taxawu ñu wéri di TV, teg loxoom ci baat ci bouton abonné boobu noonu, tey partager vidéo yi, yamatuñ ci, waaye dañuy jooy di làmb seeni poste di def ci Yàlla. Anta, ñu ngi lay tàllal sunu loxo di xaar nga ñaanal ñu ci Yàlla, ngir Yàlla sunu borom nangul ñu sunu jaamu Yàlla, saxal ñu ci tawxiit te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc ci doole laa ilaha illallah. Soxna Aram.
Yàlla mi nga xam ne moo mën a fay rek, Yàlla na leen fay. Li ma waxoon rek laay wax, maa ngi leen di bàyyi Yàlla. Nga xam ne lebal ngeen ku jara lebal. Yàlla moom ku ko lebal guddi mu fay la bëccëg. Yàlla moom laa leen bàyyi, Yàlla na leen Yàlla fay si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Anta duñ ko bàyyee noonu, foog mu laal ci alquranul karim ngir maanaam tey tooyal sunuy xol, ndax keroog bi ñu fi ñëwee danoo jooy te alquran dañuy bégal. Kon Anta, laalal ñu rek ci alquranul karim ngir tey xol yi mën a gën a delluwaat ci Yàlla ci bés bu tedd bile.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbi alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqim. Sirata lasina an'amta alayhim xayri mahdubi alayhim wala dalin. Amin. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'uuzu bi rabbi falaq. Min sharri ma xalaq wa min sharri xaasidin isaa waqab wa min sharri nafasati fil uqad wa min sharri xaasidin isaa xasad. Qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, ilaahi naas, min sharri waswasi xannaas, allasi yuwaswisu fi suduuri naas, mina jinnati wan naas. Bismillahi rahmaani rahim. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum, la ta'uzuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, man zal lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wala yuhituna bi shay'in min illa bima sha'a, wasi'a kursiyyu samawati wal ardi, wala yahuduhu hifzuhuma wa huwa aliyyul azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad il fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadri haqqa qadri wa miqdari azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun wa salaamun wa salaamun wa salaamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla mi mën a jële fi mbas mi, Yàlla na ko fi jële. Yéen tim maa ngi leen di ñaanal li ngeen bëgg, yéen a ko xam. Yàlla na leen ko Yàlla defal si barke Seydina Muhammad, si barke weeru koor wu tedd wi. Sama xol sedd na guy. Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla aar leen, làq leen fa yàq yeggul. Amiin yaa rabbil alamin.
Allahuma amin, allahuma amin. Ñaan gi nga xamante ni moom soxna Anta ñaanal nañu ko, Yàlla na ko sunu borom tasaare ci àdduna bi wërngal këpp, mu doon ak njariñ, doon jàmm, sutura ak teraanga. Ginnaaw si loolu, Aram, Anta am na li nga xamante ni moom moo di chambre à coucher. Anta, ana ban bébét tey moom moo desaat ci xolam, mu jëm ci jëkkëram wala mu jëm ci ak njabootam? Anta, lan moo des ci sa xol loo xamante ni boo sañoon tey mu saafarawu ngir nit ñi nga xamante ni suñu borom dénk na leen luñ ci mën a jàppee, nan la ñu mën a def pour maanaam li nga bëgg mu saafarawu? Bëgg nañoo xam lan ak lan nga bëggaat mu saafarawu.
Li ma gën a itteel daal moom mooy sama borom kër bi nga xam ne daana ànd ak moom muy doxi soxlaam, tam Yàlla def munatu ko. Bu ma sañoon daal moom dina yore waat ay tànkam di dem ak a dikk. Loolu rek moo ma manqué fi mu toll nii. Sama xale yi tam bëgg naa ñu jàng fi ñuy jàngee kii, ñu jàng jàng bu baax ba ëllëg ñu mën a yore seen papa. Loolu rek laa dese seen papa, moom rek laa bëgg mu jógaat taxaw. Loolu rek laa bëgg.
Seen papa moom rek laa bëgg mu jógaat taxaw.
Ana ñi nga xamante ni ñooy médecin yi, ana ñi nga xamante ni ñooy borom doole yi, ana ñi nga xamante ni ñooy borom alal yi? Ñëw leen ngir sunu ndijaay ji jóg dox, ndax borom ki nga xamante ni moo di soxnaam nee na loolu rek moo ko dese ci àdduna. Li mu bëgg rek mooy toog ba gisaat borom këram dox. Tey soxna si boo toogoon tey ba jaami Yàlla yi jàpp ci ba sa jëkkër nga gisaat sa jëkkër guddi gu jëkk nga gis sa jëkkër teg ay tànkam, yëkkati boppam, doxal boppam, bu boobaa ana lan la lay def?
Boobaa dinaa kontaan lool. Lool rek moo ma dese, moo ma manqué, ndax bi mu yore ay tànkam daan dem ak a ñëw, manqué ma woon dara. Looloo tax fi mu toll nii ba Yàlla teewee ay tànkam, loolu rek moo ma manqué moom, loolu rek moo ma manqué.
Loolu rek moo ko manqué. 9 at sa borom kër lépp lu muy def yaa ko koy defal, sa borom kër daan dox yor ay tànkam, tey suñu borom nattu ko muy direeku, mënatu la dem fenn, mënatu la dem fenn, waaye soxnaam si nekk ay tànkam, nekk ay loxoom, boole koog njaboot gi, boole koog waa kër gi, gore lool, baax lool. Yal nañu ko Yàlla fayal. Maa ngi sàkku ci yéen ngeen jàppale ma ci soxna si mbébétam, suñu borom mottalil ñu ko ngir ñu def ko te Yàlla tax. Numéro baa ngi noonu, gën ngeen koo xam ci 77 190 77 67. Lépp ay set la, ni mu bëree set, yal na Yàlla setal sunu xol yi, Saxal ci ngër mëndeem.
Amin, amin. Amin yaa rabbi.
Lépp lu ñu nar a def te dëppoowul ak li Yàlla gërëm, Yàlla buñ ko mën.
Amin, amin, amin.
Maa ngi bëggee ki nga xamante ni moom moo di Demba. Demba Sow, nekk benn gendarme, nekk fële ca diwaanu Sagata. Noonu laay bëggee képp koo xamante ni mi ngi yor, mi ngi sol doon takk der. Tey bëggee ànd taxawu ñu wéradi, donte ni mënuñoo feeñ ci écran bi, nañu xam ne ñoo ngi leen di bëggee. Ñoo ngi bëggee bu baax ki nga xamante ni mooy Babacar Mbaw, nekk fële ca M3 ci garage Serigne Diop, yor taxi. Fu mu mënti nekk su xelam du deñ mukk ci ñun. Maa ngi bëggee képp koo xamante ni sunuy fans ngeen. Ànd biñ ànd di liggéeyal Yàlla, dem ba sunu liggéey di tooyal seeni xol, ba ngeen génn seeni ronkoñ di ko tuur, ñoo ngi leen ciy jégglu. Yal na Yàlla laabal xol yi. Di gërëm bu baax sunu caméraman bu rafet bii, wax dëgg Yàlla, muy Seydina Aline Ndiambe TV. Maa ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Di leen yëgal ni AATGW social ubbi na studio boo xamante ni enregistrement la. Studio boobu lan moo ko tax a jóg? Képp ku am njaaxle ak njàqare ak feebar boo xamante ni bëgg nga mu faju te mënoo koo faj, te bëgg nga ñu wone ko ngir nit ñi dimbali la, jokkool ak ñun ci numéro boobu di 77 190 77 67. Daañu la invité ci sunuy plateau, nga wax sa feebar, nit ñi jàppale la nga dem faju ji. Lii bu ñu ko wéyalee rek, léegi léegi faatu gi wàññeeku ci suñu réewum Sénégal. Bari na lool li koy waral ñàkk ordonnance. Seetaan leen vidéo bi ñu def tey jii ci suba foofu ci Daaru Musi, ngeen xam ni nit ñaa ngi dee ndeysaan. Coono bi ma daj tey di yelwaan, coono bi ma daj tey di yelwaan ngir 2000. Allahu akbar. Seetaan leen vidéo boobu, na ko ñëpp partagé. Ànd taxawu ñu wéré di, la solution des malades mentaux. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.